Indil ci ay révélation yoo xamante ne bii dina ko def tey ci plateau bi, mais également li nga xamante ne bii seen bés la bu ñuy waajal, rien que pour rendre justice la famille de Aziz Dabala. Xam ngeen ne bi mu dëddoo ba tey, ñoom ñu ngi ci boobule combat. Donc ci loolu la ñu nar a waxtaan ak yeneen mbir yoo xamante ne bii ci la aju. Donc Samba Nguer, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci Feeling Dakar.
Waa Bamba, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la fay, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp, di la siyaare bu baax yow tamit. Di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu waa diaspora bi ñëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Waaw.
Jërëjëfati. Alors Samba, yow day xaritu Aziz Dabala nga, mais mën nañ la xam quand même ci sincérité. Fi may tàmbaleeg yow, mais seen ànd kañ la commencé, yow ak Aziz Dabala?
Waaw Bamba, Aziz moom suñu ànd mi ngi commencé depuis temps booy, parce que ñoo dend ay kër quoi, ñoo bokk benn koñ bu ñu juddoo. Voilà, ginnaaw raay, ñu nekk ay xale, nekk ami d'enfant, xam nga, ñu dem ba ci yàgg di feccantu nii ci matinée yi, après ànd bi continuer quoi.
Ok, c'est-à-dire que yéen a débuté ndoo fecc. Wala moom moo la ci jiitu sax?
Non, ñoo débuté ndoo quoi. Waaw, ñoo débuté ndoo.
Mu mel ni ku gore la woon, parce que yéen a débuté ndoo, mais mosula bàyyi ba dernier clip yi mu fecc yéen a ko ànd.
Waaw, dernier clip yi mu fecc ñoo ko ànd. Xam naa boobu daf ma doon tàggu quoi. Waaw, parce que man focus ma carrément ci danse bi sax, mais moom chaque jour moo may naan: ñëwal, bul décourager, defal lii. Moo tax yeneen clip yi mujjee tourné yëpp, xam naa da doon tàggatoo ak man quoi. Voilà.
Mais sois à l'aise, parce que fii sa kër la, te je pense que tey àdduna yëpp a ngi lay seetaan pour nga indi ay révélation. Donc melal ni ku nekk sa kër. En tout cas ñu waxtaanee sa xarit bi nga xamante ne bi il te manque beaucoup bi mu demee léegi. Décès Aziz Dabala, noo ko yëgee?
Waaw, décès Aziz Dabala daf ma fekkoon ci semaine boobu ñu ma am décès suñu biir kër, sama doomu mag.
Sa doomu mag.
Voilà.
Je me rappelle, moom la Aziz ñëwoon jaale si.
Voilà, moom la jaale si woon. Après ñu teg ci 6 jours, ñu tàggee ma Aziz. Mu nekkoon lu méttee méttee métti moment yooyu noonu quoi, parce que ñëw na jaale si ma, mu wax ni ma: Samba, ku rey dañ la war a rey, parce que dëkk bi foofu la war a egg quoi. Après 6 jours lañ ci teg, ñu tàggee ma ko.
Ñu tàggee la ko parce que boobu yaa ngi ci dëy.
Maa ngi ci dëj waaye ñu Ma boole ñaari nakar, mu nekk moment yu metti sax yoo xamante ni dootuma ko fàtte moom ilaa yawmi diin.
Nga boole ñaari naqar. Bi ñu déggee décès Aziz Dabala, automatiquement dañu ne waaw, li mu wax keroog bi mu demee ci dëj boobu, sa doomu frère bi, li mu fa wax, ku rey ñu rey la, ñu bëri naan est-ce que li mu wax moo tax ñu fexeel ko?
Ah non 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 non, dafa tombé, mais sama rakk bi moom, ki nga xamante ni moom la joteel ba ñàkk bakkanam, kooku xale la quoi. Parce que sax sama doom boobu noonu moo ko mag. Voilà.
Mais quand même yaa ngi doon dégg yooyu ne Aziz li mu wax, kàddu yi ñu bëri di dakar loolu di ko dugal ci TikTok bi, ça faisait mal quand même. Mu ñëw jaale si, lancer un message pour ñi nga xamante ne bii ay criminels lañu, ñu rey leen, ndekete moom boobu moo ciy tegu.
Moo ciy tegu, parce que bi mu ñëwee di wax ak man boobu, 6 jours lañ ci teg, mu ni ma: Samba, ku rey dañ la war a rey. Ku rey dañ la war a rey, parce que fii ku fi rey nit da ngay dem ñu tëj la quelques moments, bàyyi la, nga def ko CV, def ko ndam quoi. Mu ne ma loolu dafa war a jeex Sénégal. Après ñu teg ci 6 jours, ñu ñëw tàggee ma ko.
Boo xam ji dafa dellu si waat bi mu ne ku rey dañuy toog ay fan rek ñu génne waat la. Mu mel ni ay message la doon lancé yu feeñaat après ci ginnaaw, parce que gis naa leen temps yi, wax dëgg Yàlla ngeen nekk. Balaa may ñëw ci loolu, Samba, je tiens à préciser ko, témoigner la ko ci plateau bi, nit bu gore nga, parce que Aziz xarit yi mu amoon bari na. Depuis boobu yow la ñuy gis quand même tout le temps nga nekk au devant de la scène. Lan moo ko motiver? Li ngeen dund la, lim la jiwoon la, lan moo nekkoon déjà ay projet am avant moo dem?
Waaw, ay projet am bëri woon na trop, parce que moom danseur yi ci Sénégal bëri nañ trop, mais man dañ doon di gëj a gisante sax, dama doon toog 2 mois du ma gis.
Ah bon?
Mais xam naa ni man la gën a bëgg ci danseur yi ci Sénégal. Waaw, man la gën a bëgg ci danseur yi. Waaw, parce que moom daf ma yéene woon lu bari quoi. Moo tax affaire bi bi mu amee rek, automatiquement ñëpp seen xel ci man la dem quoi.
Bu clip masaana am, daf lay woo?
Waaw, bu ko leeree ni su ma fa wooyee li ma fay am du ma satisfaire, ak koo mënti doon, waykat boo mënti doon, du ma woo, parce que du ma bëgg a sonal quoi. Waxuma ko carrément jàkkaarloo man ma dem ba jëli loolu ak sama xel quoi. Su ma xëyee gis ko mu tourné benn affaire, ma xam ni liñ ko fay moo baaxul, te rus na ma woo di ma jox loo xamante ni du ma arrangé quoi.
Ngeen clip ngeen mujjee ànd fecc ko?
Waaw, ñoo ngi mujjee ànd clip bu Momo Dieng, Pakay Mbaye, Tarba Mbaye. Waaw, trois yooyu lañ man ci ma bokk, yooyu la quoi.
Yooyu ngeen mujjee ànd fecc ko. Demam quand même lu la bett la.
Si, bett na ma trop. Waaw, bett na ma trop trop trop. Toog ak nit 6 jours, ñu teg ko ci nga dégg ko même pas 2 jours téléphone, mu fekk am xaalis bu ma doon jox, jox ko Aïda pour mu jox ma ko. Ma ne ko jot naa ci, ndekete boobu laa koy mujjee dégg quoi.
Xaalis bi.
Waaw, loolu paasu màggal la woon quoi, yu mu doon séddale.
Samb, qu'est-ce que ça te fait tey ñi naan dañ leen ci tudd, ñi ci tudd ñëpp dëkk Ginnaaw Raay, pratiquement ngeen bokk benn koñ bi, c'est des gens yoo xam ne je pense que xam nga leen personnellement?
Non, ñi ci dëkk Ginnaaw Raay, kenn kuñ ci taxal rek, allahu axlam. Sénégal dafa naqaree waxee. Yàlla rek moo xam laa ci xam, mais ñi ci des xaw ma leen.
Ñi des xamoo leen.
Non, way, à part ki ci dëkk suñu ko ñu taxal ko ci ni ci la bokk ak Nabou Leye, ñi ci des xaw ma leen.
Donc yow, ay Mamadou Lamine Diaw yi ñu ciy wax, xamoo leen.
Non, parce que man Aziz, ñi koy fréquenté ñëpp, man xaw ma leen. Am na xaritam yoo xam ne man xaw ma leen.
Ok.
Waaye.
Mais xam nga ne dëkkuñu Ginnaaw Raay aussi.
Mën nañ dëkk Ginnaaw Raay.
Mën nañ dëkk Ginnaaw Raay, mais xamoo leen.
Waaw, mën dañ lay xam ñoom, mais yow doo leen xam, parce que yow yaa ngi ci milieu bi di danse, affaire yooyu noonu. Ñoom dañ lay xam, mais yow doo leen bàyyi xel quoi.
D'accord.
Voilà.
Alors ñu bari ngor gi la ñuy wax. Aziz doon nga xaritam boo xamante ne bi malgré dëddu àddunaam yaa ngi taxaw nekk ci benn combat, mais combat bi exactement lan moo ko waral? Yéen lan ngeen di xeex?
Waaw, li ñuy xeex mooy justice pour Aziz Dabala rek, parce que fii Sénégal la quoi, te Sénégal dafa xat, bokk na ci dëkk yi gën a ndaw ci monde bi quoi. Kon dëkk bu ñu war a régler la ba mu nekk ci yoon, te yaakaar naa ñin fal teg leen fi, injustice moo tax ñu fal leen fi. Ndax nit ñi xeexal nañ leen loolu. Dañu bëgg rek dossier bi leer ci boppu Sénégalais, leer ci famille Aziz, leer ci ñun ñii ñëpp.
Dossier bi leer.
Waaw, mu clair ci suñu bopp, parce que Aziz soxlawul avocat, soxlawul dossier, soxlawul dara, ñaan la soxla, soxlawul ay millions, mais loolu la soxla quoi. Ñun ñoo soxla loolu.
Lan ngeen di woowee ñàkk a leer par exemple tey?
Ñàkk a leer mooy amuñu ci ñu leer. Boobu nañ Aziz Boubacar Gano, mais gisaguñ ci dara luñ teg ci kaw table bi loo xamante ni sax ñun buñ tëddee dina ni ah, lii kat leer na ci suñu bopp quoi.
Ok, nan ngeen def ak révélation yi nga xamante ne bi souvent moo ciy génn, ku ci mel ni Pape Ndiaye Walfadjri, ku ci mel ni Cheikh Gadiaga, lim ci wax keroog, certainement seetaan nga ko.
Seetaan naa ko, mais Cheikh Gadiaga moom yaakaar naa ni dootul waxati quoi.
Lu tax nga ne dootul waxati?
Ah, yaa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal, am na fu ñu jaar ak moom, xëy na bu waxu Aziz bu ñu koy wax day génn wala mu daw.
Ah bon?
Ah oui, parce que fii Sénégal la, nit bu làqoo boo ko mënul ñaanal, noppil. Mais nga ci wax wax yoo xamante ni c'est malhonnête, loolu dafa c'est honteux quoi, loolu rafetul. Parce que dem na ñaanal ko, mënoo ko ñaanal, neutral, jaale si woo ko, defoo ko dara, noppil. Mais ci li ma xalaat, sama xalaat li ma jox moom, Cheikh Gadiaga dootul waxati.
Yéen famille bi, mën naa la woowee yéen famille bi parce que jege ngeen ko quand même, jege ngeen famille bi, à chaque fois yéenay defandoo di dindeendoo, mais tey yi ñi di am comme information rek loolu ngeen ci am. Alors keroog bi ngeen déggee Nabou Leye génn na, ngeen déggaat même Pape Ndiaye bi di wax ne am na ñoo xamante ne bi dinañ génn, loolu lan la leen def?
Waaw, foofu moom damay ñëwaat ci Pape Ndiaye moom. Pape Ndiaye moomu tamit dootul waxati.
Ah bon?
Dootul waxati. Mbay bu ñoragul kenn du ci génne asaka.
Samba, Pape Ndiaye dootul waxati nga wax de.
Yaa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal. Dama ni la mbay bu ñoragul, boo jiwee gerte di xaar, waragoo ci génne asaka te ñoragul. Est-ce que dina loolu logique sax di wax loo xamante ni yow day am mel ne yow yaar dossier bi wala yaay juge bi wala yaay procureur, tegu ko fenn.
D'accord.
C'est que réew mi dafa war a jóge ci yooyu, toog sa plateau wax lu la neex quoi. Loolu daf fi war a jeex.
C'est vrai.
Ouais.
Gis naa ngeen ci def liggéey bu am solo aussi, donc ci TikTok beeg fépp la, moo xam ambassadeur la, à chaque fois donc ci la ñuy, mais est-ce que yéen a ngi ci am ay avancement?
Bien sûr, ñu ngi ciy am avancement bu baax. May jaaraale foofu sax di leen nuyu ñoom ñëpp, ambassadeur ak panel bi yëpp, sunu yaay Ndey Ami Khady Faye borom France, ñoom ñëpp, ah, la carrière Mercira, ñoom ñëpp ñu nekk ci di ci def taxawaay ba am solo, parce que yaakaar naa ni ñoom Aziz, bu ñu fàttewul mbiru Aziz ba léegi, panelu ambassadeur moo tax. Parce que dañ ci liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni man daf ma jaaxal quoi. Ak grand bàcc bi nga xamante ni chaque jour mi ngi man ci ànd ak man ci kayit yi, yéeg wàcc, ah Fatou Sow, ñoom ñëpp di ci taxaw taxawaay bu am solo. Panel bi dañ ci jouer rôle bu mag a mag a mag a mag.
Ok.
Waaye.
Mais ñu bëri dañ ne yéen seen combat moo nekk Nabou Leye delluwaat ci kaso bi. Pape Ndiaye pare pratiquement wax na ko. Est-ce que réellement c'est ça?
Non, xam nga Sénégal moom, bu football amee, ñëpp ay entraîneur dañuy nekk, dañuy nettali gént jàmbur. Ñun tëjuñu Nabou, bàyyiwuñu ko, taqaluñ ko, yóbbuwuñu ko mandat dépôt. Yoon moo ko taqal. Te li ma doon wax laay waxaat: bu fekkee moom moo ci bokk, ci la bokk, mi ngi may seetaan, Yàlla nañ ko tëj ba damm caabi ji. Bu ci bokkul, Yàlla bu ko yoon toppee dara. Loolu du lu ñuy déplacer wax jooju noonu. Neexul puus. Bu ci bokkee, Yàlla nañ ko tëj ba en vie. Bu ci bokkul, Yàlla na ko yoon bàyyi.
Et pourtant amoon ngeen ay relation ah. Parce que bi Aziz di dund mook Nabou Leye, j'étais proche, donc yow.